Dafa dagg, waaye li ñu bëggoon a wax foofu loolu rek moom mooy que ne nekk taalibe Cheikh rek loolu du tax nga dugg àjjana, déedéet. Nit ki li tax nga dugg àjjana, yow yaa koy jëf, yow yaa koy jëf. La lay dugal àjjana, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko, mu ne: kullu ummati yadxuluuna aljanna illa man aba. Mu ne sama xeet ñëpp dinañ dugg àjjana ba mu des ki bañ. Saxaaba yi ne ko: kan mooy ki bañ? Mu ne: man ataani daxalal janna wa man asaani faqad aba. Mu ne képp koo xamante da nga maa topp, yaay ki bëgg a dugg àjjana, waaye képp ki nga xamante ne moo mooy kooku moom mooy ki bañ a dugg àjjana. Kon nag Paa bi li muy wax nii wérut.
Am nañu chance. Taalibi Cheikh Fa tabarakallahu.
Waaw.
Samaam Seydi Aji Malik radiallahu taala anhu nee na Seydina Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu taala anhu bokk na ca garanti ya ko maamam defal muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mooy ku yor sa wérd wi, yow Cheikhuna Tidiane, di def astaghfirullah, di def laa ilaha illallah, di def salaatul fatihi, di def jawharatul kamal, bu ajjumaa ñu daje ci jumaa yeeg jàkka yi di def allah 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 ak laa ilaha illallah, kooku bu dee dee du yëg sukuraatu dee. Kon la Iisaa ñaan ne na ma Yàlla defal jàmm bi ma juddoo, boobu romb na, waaye bu may dee ndekete Yàlla may na ko taalibi Cheikh. Waaye li Yàlla li Iisaa ñaan ni Yàlla bu may dekki Yàlla naa dekki waale jàmm, ndekete taalibi Cheikh bi Yàlla may na ko, ndax moom bu dekkee rek ci biir bàmmeelam, bu ñu waree jéggi siraat, malaaka yi ñoo koy tingoom jéggeeg moom siraat, dugal ko aljana, te malaaka bi moo gën a gaaw xef ak xippi.
Mbokk yi, ñun ñoo ko déggandoo. Nee na taalibe Cheikh bi du yëg sukuraat. Loolu waxoon nañ ci vidéo bi nga xamante ni moom moo jàll, ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Yàlla subhanahu wa taala li mu wax dañoo wuuteeg loolu. Yàlla dafa wax ne wa jaa sakratul mawt bil xaq. Xam naa duñ ci yaatal, ku bëgg a dégg loolu mën nga dem ci premier bi. Waaye deuxième bi ci li ngay wax moom mooy que ne li nga wax ne taalibe Cheikh moom day jéggi siraat, malaaka yi ñoom ñoo koy jàllale, loolu noonu wérut. Li tax wérut, dafa wuuteeg waxu Yàlla. Commencé woon nañ ko far vidéo bi dagg. Yàlla dafa wax ne wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika xatman maqdiya summa nunajji alladina taqaw wa nadaru zalimina fiha jisiya. Yàlla mu ne amul kenn ci yéen ku dul ne dina jaar siraat, dina jaar siraat. Siraat ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam misaale, nee na siraat dafa mel ni benn pont boo xamante ni ci suuf safara moom moo fa nekk, boo ko rombee yaa nga jëm àjjana. Nee na siraat moom moo gën a ñaw jaasi, naka noonu tamit moom moo gën a moo dàq yëngatu, comme lan moo dàq yëngatu, moo dàq yëngatu. Naka noonu tamit siraat tamit dafa sew, dafa sew comme karaw. Léegi foofu noonu doomu aadama dina ne waa kon fii kenn du fi mën a jaar, ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam misaale, day yëngatu comme jaan ni muy yëngatoo, wala mu gën koo raw, ba pare tamit mu sew comme caw ñaw ko, mu sew comme ñaw ko jaasi, ba pare tam mu sew comme karaw. Nit ki dina wax ne foofu noonu du fa mën a jàll, waaye foofu li ñu dafay tontu moom mooy que ne Yàlla subhanahu wa taala leeral na mbir moomu. Dafa wax ne wa in minkum illa waariduha, amul kenn ci yéen ku dul ne dina fa jaar. Kon dèjà weddi na ne taalibe tiijaan boobu noonu dañ ko fay jàllale, jëmmi nga nekk taalibe tiijaan rek. Loolu Yàlla waxu ko, dafa wax ne képp ku nekk ci yéen dina fa jaar. Yàlla mu ne summa nunajji alladina taqaw, man de dinaa jàllale ñi nga xamante ñoom ñoo ma ragal, ñi ragaloon Yàlla. Ragal Yàlla moom mooy lan? Moom mooy jëf ndigal yi, bàyyi tere yi. Loolu moom mooy firi bi jub bi. Ragal Yàlla moom mooy taxaw ci ndigalu Yàlla yi, bàyyi ay tereem. Léegi Yàlla nee na kooku dinaa ko jàllale. Kon xam nga ni kon nit ki mënu fa jàllal boppam ci coobareem, comme ni ko Yàlla misaalee, waaye si sababu say jëf, sabab bi nga xam sa sababu jëf si la la Yàlla di jàllalee. Mu ne summa nunajji alladina taqaw, mu ne nag wa nadaru zalimina fiha jisiya, ma pëtëxal tooñkat yi foofu noonu. Tooñkat yi mooy ñan? Mooy ñi nga xamante ni dañoo bàyyi woon santaane Yàlla, defuñu woon santaane Yàlla, naka noonu tamit nekk ñu woon, bàyyiwuñ tere Yàlla, defuñu santaane Yàlla. Ñooñu ñoom ñooy tooñkat yi ak fépp foo mënti bokk. Kon nekkul ne rek da ngay nekk taalibe tijaan nga jàll, wala nga nekk taalibe murid nga jàll, wala nga bañ a tënku ci kenn nga jàll. Li la fay jàllale moom mooy say jëf, bàyyi woon tere Yàlla yi, nekk ci ndigalu Yàlla subhaanahu wa taala yi. Loolu la. Naka noonu wax na ci tamit ne tijaan yi dañuy zikr baatu laa ilaha illallah ak salaatu ala nabi ak astaghfirullah. Yeneen jullit yi xanaa ñoom duñ def loolu, duñ def astaghfirullah, duñ def salaatu ala nabi, duñu wax laa ilaha illallah. Lan moo tax kon nga jagleel ko tijaan yi rek?
Lu tax nga jagleel ko Tijaan yi? Te yéen ni ngeen koy defee loolu noonu ak ngëneel yi ngeen ciy def, loolu bidaa la. Naka noonu tamit wax na baatu Allah, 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 loolu wérut. Wér baatu Allah, Allah, Allah kase, loolu wérut. Li wër moom mooy la laa ilaha illallah wala yeneen zikr yi nga xamante moom moo rot ci sunna. Waaye baatu Allah, Allah, di woo Yàlla, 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 loolu ban sens la am? Amul benn sens. Yaa ngi dégg, Yàlla dafa ne walillahi al asmaul husna fad'uuhu biha. Gisoo, mu ne Yàlla de am na ay melokaan ak ay tur yu rafet. Ah, mu ne na ngeen ko ci woo. Woo ko ci mooy lan? Mooy nga ñaan ko ci. Addu'a wal ibada, ñaan ci jaamu Yàlla la bokk. Waaye toog naan Allah, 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 Allah rek, loolu wérut. Beneen bi tam mooy seen yéen doo leen nangul kenn kuy def laa ilaha illallah ak astaghfirullah ak lu mel ni salaatu ala nabi te fekk tënkuwul ci seen tarixa bi. Da ngeen di jàpp ne kooku noonu moom tënkuwul ci tarixa bi, kooku loolu du ko jëriñ. Ndax yéen da ngeen ne wax ne képp koo xamante ni day jël tarixa Tiijaan, da ngay tënku ci lu tolloog 23 charte, te 23 charte yooyu ñu ngi koy jàngale ci groupe Daaru Sunna. Léeg-léeg ñu teg fi waxtaanu Oustaz Moussa Cissé yi muy leeral ci 23 charte yi nga xamante ni yu ci bëri dafa wuuteeg Alxuraan, wuuteeg sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu tamit da ngeen di wax ne wird bi nii foog nga jëlee ko ci koo xamante ni da koo jëlee ci benn muxaddam ba mu nekk silsila ba egg ci Cheikh Ahmad Tidiane. Loolu fan la ko Yàlla waxee? Yàlla, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jàngalee nañu def astaghfirullah, nañ def laa ilaha illallah, nañ def salaatu ala nabi, loolu yàgg na. Kon ku nekk am nga ci ndigal. Lan moo tax ngeen ne force nit ki dafa war a tënkuwaat ci ndigal ak yu demee noonu? Sinon loolu du ko jëriñ wala du tënku ci tarixa beeg yu demee noonu. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran. Xam naa téléphone bi li muy sonné dañuy bañ mu gaaw a dagg, moom moo tax ñuy yàkkamti nii sax. Ñu ngi jégal bu baax.